Man de foire naa la fa fekk, xanaa nga génn stade bi. Man xam la lay bañ, ma attaqué la ngay arrière. Waajal bu baax, naa la attaqué, naa la daan si kàttanu Yàlla.
Yow da nga maa mënul attaqué ba naan ma attaqué la. Yow da nga maa mënul attaqué. La faral dëgg sax xam nañ yow doo ma fekk fenn. Barke yonent bi. Xam nga may fekk.
Da nga baax rek.
Incha Allah dina gaaw, dina gaaw, dina neex kon.
Maa la dàq bëri, maa la ëpp doole. Te bu ma la jàppee nga xam ne maa la dàq bëri, maa la ëpp doole.
Waaye ñoo mëpp bëre, dama koy dóor bu mu tëdd.
L'homme qui a peur, si on a rien.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne comme fi ñu ko tàmm di ko nuyu rek, di leen toppal lépp lu nga xam te ni mooy lamb wala bokk mooy actualité. Dañ koy jox ñuy suivre, di ñu bàyyi xel, di wax chaque jour rek ngeen wéy di abonné, waaye bu leen di fàttali di bës notification bi, di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel, ngeen di ko mën a am comme ni ngeen ko bëggee saa su ne. Comme ni ma ko waxee rek, vers le 14 janvier, arène nationale ak ETDR Events, journée bu nga xamante ne bi journée bu spéciale la. Nee la grand combat fii sa Balla bàyyi ko école di Balla Gaye, ñàkk jariñu di bàyyi ko écurie Thiaroye, war ci bëre ki nga xam te ni mooy Thiatou Yoff. Waaye Lac Rose moo ko Fils de Balla mooy grand combat, muy journée bu nga xamante ne bi ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Tey nag, ginnaaw bi ñu leen toppale li nga xam te mooy open press wala boog répétition bi ki nga xam ne mooy Fils de Balla, gis nañ la fa xew lépp. Ñu ngi toogoon nag ki nga xam ne mooy monument Guédiawaye, mais tey laa gën a gëm ni mooy monument Guédiawaye, muy Lirou Diane. Fas yéene waxtaan ak moom naka la gisee li nga xam te mooy wàccaayu Fils de Balla ci combat bi mu jëm. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre, su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi. Lirou, maa ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Thier, maa ngi lay fay. Jërëjëf Sëñ Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi lay ziar Thier bu wér a wér a wér, di la bëggee baax, di kontaan ci yow. Waaye Thier, xanaa maa topp.
Ah, topp kay, sa tàng laa topp rek.
Thier nag vraiment yow.
Boo teg ma tegu.
Non, yow vraiment Thier sonal nga ma. Ah. Yow yëpp non, fekk nga ma école, may la Thier xaaral maa ngi kii, fekk na nga jekk te yaa ngi topp samay tànk. Yow xam nga soo ñëwee ba fii, xam nga doo ma mën a gàntu.
Fekk la sa kër.
Waaw, xam nga du ma la mën a gàntu ndax.
Sangoo sax nag ma siif la.
Vraiment sangoo maa ngi nii, nga fekk ma sama place zo, nga xam ne fi laay fréquenté zo, sama boy bi borom fast food bi. Nga xam ku ma bëgg a gis fii nga may gis, nga fekk ma fi, xam nga fi moo tax nga fekk ma. Et puis nga nekk suma waay, nekk doomu Géejawaay tamit, du ma la ko mën a bañal. Ndax dama ne woon Thier wax naa pare dootuma wax, waaye du ma la ko mën a bañal. Di la gërëm bu baax, di leen sant, di kontaan tey ci vraiment taxawaay bi at ni gis naa ni ngeen def ETDR, ETDR, ETDR Kandji production. Kenn du moom, li mu tëgg sax xamu ko.
Wallaay ndeysaan.
Billaay li mu tëgg xamu ko. La 14 janvier.
Waaw.
Fils de Balla, Ragros, keneen ka ñàkk jariñu, Caatu Yoof. Samay doom di Samba Law bay war cee bëre, sama doom. At Taalibe Cheikh, sama doom war cee bëre. At yeneen combat yi tegu. ETDR, ETDR, kenn du ETDR, waaye nag lu mu laala gën lu mu laalu, waaye nag dafa am leen lu ci am. Comme tur parrain ba. Ousmane Sakal Dieng.
Maire
de Sakal. Sama xarit la, c'est mon ami, c'est mon frère.
Ah, xam nga ko.
Ousmane Sakal Dieng sama xarit avant muy nekk maire. Ousmane man ak moom du tey, yàgg na. Ku baax. Mu yóbbu ma ba Sakal, ma fekk ko Sakal. Waaw, nee naa ko Kandji juumul. Ndax su jëlee bis bu toll nii, bis bu réyee nii, tuddee ko Ousmane Sakal Dieng, ku mu ko tuddee xamu ko. Barke Serigne Fallou Mbacké. Ku mën social, ku baax, te nit ki bal nga ko xam da ngay dem ba fa mu dëkk. Te Ousmane Sakal Dieng maa ko xam ndax dem naa fa mu dëkk. Tubaarikàlla macha Allah, Kandji juumul. Man li may wax Ousmane Sakal, dama bëgg mu jëndal ñu ay billets. Fils de Balla sama doom la, doomu Géejawaay la, te maa koy indi. Samba Lawbe. Kii nu mu tudd fii, sama taalibe Seex, ñoom ñëpp ay doomu Géejawaay. Xam naa ñëpp lay jëlee billet sax, ndax xam naa Ousmane Sakal, xam naa yéen ja, xam naa tabe ba, ndax fekk naa ko Sakal. Mag ña gërëm nañ ko, maire yi gërëm nañ ko, xale yi gërëm nañ ko, paa yi gërëm nañ ko, ñëpp gërëm nañ ko Sakal, ñëpp ko gërëm Sakal, sportif yi ñëpp ko gërëm Sakal. Te maire loolu lay jëriñ ci goxam. Te Ousmane Sakal da nga xam dëgg nga fekk ko fa mu dëkk. Nee naa ko maire Tin. Moom mooy maire Tin, maa ko tuddee woon maire Tin.
Ah, daa am Tin.
Tubaarikàlla, moom laa ko xam maire Tin. Nee naa ko maire il est beau, il est jantal, il est santi, ay maire Tin. Waxatul loolu mooy deuxième turam ko koy Ousmane Sakal Dieng. Nekk ku baax nag, ku baax, barke Serigne Saliou Mbacké, nekk suma xarit nag. Vraiment ñu tuddee ko bis bu mel ni, xam naa bis ba du yomb nag. Bëgg naa daal mu jëlal xale yi billet. Ousmane Sakal sama xarit, maire Sakal, maa la koy dagaan nga jëndalal ma xale yi billet. Fils de Balla, Samba Lawbe, Taalibe Seex, xam naa dina jëlal ñëpp bi, ndax xam naa xol ba, xam naa ko, xam ne Kandji bis bu ñu ko tuddee tamit Kandji juumul ay Kandji. Waaye su bis ba bilaay ñu xam ni Géejawaay jóg na, Géejawaay xewle, ndax fii sa Balla mi ma gis, tubaarkàlla, sama xel dal na, sama xel dal na, sama xel dal na, sama xel dal na.
Fils de Balla Tey naka ngeen koy ëmbee di ko, parce que tey gis naa la tey sa taxawaay ci écurie bi, ngay jàppale xale yi, di leen taxaw pour ñu jëm ci bis bu am solo pour génn.
Looloo ñu war, looloo ñu war, ndax ñun amuñu lu dul Géejawaay. Géejawaay la ñuy tiitaroo. Xale yi ñii suñuy rakk lan, ñii suñuy doom la, ñii suñuy jarbaat la. Fils de Balla champion la, fu bokk ci yaakaari Géejawaay yi. Fils de Balla mënoo tudd Géejawaay champion yi te doo ko ci boole. Champion la, ndaanaan la, te mën na bis. Nee naa ko dama koy xoolee Balla Gaye. Lu nekk ci Balla Gaye mi ngi ci Fils de Balla, ndax Balla Gaye moo ko def ci moom. Est-ce que dégg nga li ma la wax? Champion jom ja, ful la ja at fayda ja. Comprendre nga? Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm nag.
Mais tey adversaire bi mu jël muy Lac Rose, xam ngeen ko?
Lac Rose champion la, ndaanaan la, xale bu yaru bu joxe cër. Du ma ko wax dara ndax suma rakk la, ku baax la. Waaye daal sama doom lay bëral. Ay Lac Rose am nga bis. Ay am na bis. Sama rakk la nag, mënu ma ko wax dara. Waaye daal su bis baa moom xam naa làmb ji leen neex, ndax Fils de Balla bii ma gis, Fils de Balla mii ma gis, ah.
Caaxaanul.
Caaxaanul te bëgg na bis bi, te ñun ñi bëgg nañ bis bi, ndax xale la bu nekk ci yoon wi.
Fass bëgg nañ ko de.
Waaw, Fass lu ñu ko bëgg-bëgg duñu ko gën a bëgg.
Gis nañ ñoom ñi ngi def entraînement huis clos.
Ma ne la ñun tamit ñoo ngi huis clos. Ñoo ngi huis clos. Waaw, ñoo ngi huis clos de. Ñoom fu du huis clos, ñoo ngi huis clos. Fa ñuy huis clos doo ko fekkee, ndax yow da ngay wër sa micro nga yor. Sa micro nga yor, kon nag suñu huis clos doo ko xam dara yow. Ñun ñoo ngi huis clos ñun tamit.
Di préparé.
Waaw.
Mais léegi tey li ma bëggoon tey mu gën a leer ke tey Balla Gaye 2 leeral na ko. Muy diggante Fils de Balla ak Balla Gaye 2. Am na loo ma ci waxoon. Nga ne ma ku ciy wax, wax ci loo xam. Ku ciy def, def ci loo xam. Ndax bu ñu juboo ak bu ñuy gisante, doo ko fekkee. Tey répétition Fils de Balla, Balla Gaye 2 ni sarax ci biir.
Balla Gaye moo koy indi làmb ja. Incha Allah rek Balla Gaye koy indi, moo koy indi, moo koy ëmb indi ko làmb ja. Gis nga sànq ba ma ñëwee, gars yi dañ maa laaj na ma ana Balla Gaye, may leen dafa génn. Xam naa surprise lay doon, waaye Balla Gaye dafa génn. Am na journaliste ma may leen dafa génn, ndax ay saytaane la, yéen ñëpp a yem, loolu yóbbu rek ngeen di wut.
Man ci laa bokk.
Ci yaay pee. Yéen ñëpp ay saytaane ngeen. Bu jaxase nit ñi rek ngeen fi nekkee. Fils de Balla doomu Balla Gaye la, Balla Gaye ko yar, lu nekk ci moom Balla Gaye ko def ci moom. Ba ngeen di yëkkat sa làmmeñ, ku nekk di ratatat di wax, nee naa leen ku ci wax, ku ci wax, waaw, ku nekk yëkkat sa làmmeñ di wax, diggante bi yàqu na. Loolu ku ci wax da nga xamul rek. Fils de Balla, Balla Gaye baayam la. Lu munta am Balla Gaye ko gënal. Balla Gaye, Fils de Balla doomam la. Balla Gaye dafa bëgg Fils de Balla ci xolam. Ñun xam nañ ci dara. Ndax dafa am lu nekk ci moom, lu nekk ci Fils de Balla. Ñun xam nañ loolu ñun. Moo tax ku ciy wax da ngay tëj sa làmmiñ nga noppi ba xam naa da ngeen noppi, j'arrête.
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 Sinon.
C'est tout. Yéen ay saytaane ngeen.
Tout.
Yow saytaane nga. Ak ñeneen say morom yu bari ay saytaane.
Ndaama ñooy seytaane.
Non, yow yaay pee. Yow si nga bokk ceer, man su ma la waxee rek si nga bokk, di nga bokk ceer. Dimbali ma, ndax su ku nekk yoru sa la. Ñun daal ñoo ngi préparé la 14, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Ñoo ngi koy pare bu baax a baax a baax a baax a baax. Ceer dafa am beneen affaire bu may wax, wax naa ci sànq. Fële kaaw Xaadim Njaay.
Xaadim Njaay, waaw, sa xarit.
Ceer, Yàlla na Yàlla def jàmm. Yàlla na Yàlla suturaal te musal ñu cet at làmmeñ. Gis nga ceer, Pa Abdou Fall. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Barke Serigne Fallou Mbacké. Pa Abdou Fall jël na Xaadim Njaay yóbbu na ko IASO.
Yaa soo jël ko en charge.
Waaw, ka kii bi nekk Wakaam la ko yóbbu, mi ngi foofu ñu téye. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm tan ak jàmm. Fan nii fa laa war a jëm nii léegi-léegi ci guddi gi, su ma jógee fa laa war a dem. Yaa fi téye su may sangu dafa dem. Pa Abdou Fall daal vraiment kontaan naa ci moom. Man lii rek laa bëggoon te ànd tam lii lay jëriñ.
Waaw, gis nañ ne nag chaque jour ngay woote pour gars yi.
Waaw, lii laa bëggoon rek ñu jàppale ko, jël ko. Pa Abdou Fall ku ne xam na diggante ak Xaadim Ndiaye. Su defee lii nag tubaarikàlla dafa delloo mbatt ca ndaala, daa def lu ko war rek. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Lim ci bëgg tamit Yàlla na ko Yàlla defal, muy lan ak wér, Xaadim wér ba delluwaat ak ci activité.
Ndax Xaadim bi nga xamoon ak bi ngay gis di ko seetiwaat nii, Xaadim boobu mi ngi am tan wala ba léegi mi ngi ci lim nekkoon?
Waaw, mi ngi sant Yàlla daal, mi ngi sant Yàlla, nan ko ñaanal rek, mi ngi sant, nan ko ñaanal rek Yàlla defal ko jàmm, mi ngi sant. Man daal lii laa bëggoon ñu jàppale ko vraiment. Pa Abdou Fall mention spéciale, gis naa taxaw bi. Di gërëm tamit Wally Seck, vraiment yónnee na ko xaalis bu bari. Xaadim Njaay may wax de, ndax maay avocat am, moo may wax. Boo na ma mu ne ma fils, ma ne ko waaw, mu ne ma Wally Seck yónnee na fi, jox na ma xaalis bu bari. Ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin, Wally su defee loolu wàcc na. Wally su defee loolu wàcc, ndax yàgg nga koo défendre. Comprendre nga, ñoo ngi koy gërëm tam bu baax a baax, Wally Seck di ko gërëm bu baax. Kii tamit nu mu tudd, kii waaye Kéba Kanté mi ngi ci pour jàppale ko, nu ngi ko évacuer pour yóbbu génne ko Sénégal. Kéba Kanté mi ngi ci, waaw, mi ngi ci, non, mi ngi ci, demoon na fa keroog, dem na fa di ma kaañoo, di ma woo naan ma Liiru di liggéey nga def Xaadim Njaay ndeysaan Kéba.
Gars yi ñu koy lam-lam.
Waaw, non, day mbalag rek. Xa man nag nan laay dox liggéey doomu aadama di liggéey Xaadim? Man xaw ma loolu, man soxoruma, man yéenuma la. Xaadim suma mag la. Yooyu su ci amoon du ma ci coono, du ma ci daj ay coono pour gars yi jàppale ko. Man xaw ma loolu, yéen a xam loolu, waaye man xaw ma loolu. Man soxoruma, man iñaanuma, yéenuma kenn lu bon. Man lu ma waay yéene, lu ma waay yéene, barke Sëriñ Fallu Mbàkke, man yéenuma kenn lu bon, yéenuma kenn lu bon. Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Di génn Abou Gueye tamit, di ko gërëm bu baax, Abou Gueye Seeri Thiané Gorom Mbaye Gueye Faye, gis nañ taxawaay bi ak Ibrahima Diop Kajoor Production.
Ibrahima Diop.
Alaaji Ibrahima Diop, waaw, vraiment di ko ci gërëm tamit. At sa waa ji tamit Kanji, vraiment taxaw na ci. At Buzz bu Lutte TV, at kii tamit nu mu tudd, borom Dakar Acte, Yves bu Dakar Acte, di ko ci gërëm. Ku képp ku jàppale Xaadim Njaay daal, gërëm nañ la, sant nañ la, ndax àdduna amul solo, fii loo fi gis dafay jeex. Waaw, ñaareel ba, chaque jour da ngeen may wax naan ma affaire Boy Niang Modou Lo bi, gars yi naan da Boy Ndo daf maa jox xaalis, loolu laa bëgg ngeen gil.
Daw làqu bi nag, gars yi ñu ne daw làqu.
Non, du question daw làqu. Man ñoom ñëpp sumay rakk lan. Modou suma rakk la, Boy Niang suma rakk la, man mbër yëpp sumay xarit lan. Xam nga lii la mbalak la, ndax ñoom dan maa jooyloo woon.
Waaw, 1er janvier.
Waaw, ba le passé bi, le 1er janvier bi ñëwaat. Noonu la demee. Man nag su ma taxawee ne Boy Niang laa faral, wala ma ne sa mère gañ saytaane laa, naa fekk laa, ndax damaa far, nëbbu ma ko, làqu ma ko. Kanji suma xarit la. Kanji xam nga la ma wax. Dama ne waaw, rus ma ci bokk. Ma ne ko du ma Tafa Kanji bi may ñaawal fi la ko fekk. Ah, at booy bi nu mu tudd, booy Maalaw. At benn géwalam bi kii Cheikh Ñang, at des na keneen, at kii nu mu tudd, géwalam bi tamit, ay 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 kii.
Waaw, Aziz.
Aziz di ma ñaawal fu ma gis di ma ñaawal, xam nga. Fore la at mbalak. Man bi may dem kër Modou Lo tamit, loolu laa jóglee, man tamit di leen ñaawal.
Mais nag
Loolu laa jóg di leen ñaawal.
Mais nag liiru, ndax bi ngay dem kër Modou Lo, zibile rek moo la fa yóbbu woon?
Barki Serigne Fallou Mbacke, zibile ma fa yóbbu at sama xol bu sedd.
Mais nga jógee Guédiawaye ba Yoff.
Billaay wala xol bu sedd, ndax xam nga sama xol sedd. Donc su ma fa imagé bu ñaawal it ma doon ñaawal, at ma taxaw ne Modou Lo laa faral, Modou Lo laa faral, Modou Lo daan. Voilà, léegi nag ñoom ñoo aye bi, loolu dong laa ko jëlee, waaye du leen du leen. Ah, ku wéetul jooy, est-ce que Kandji wéetul jooy? Ak Tapha Kandji, xam nga Tapha Kandji suy jooy du ko génne. Tapha Kandji leer na ma wéet la jooy. Li mu daj ci combat bii, Kandji tamit wéet na. Xam na ma wéetee sëngéem na, ndax li mu daj ci combat bi, coono yi mu daj ci combat bi, wéet na ba sëngéem.
Ba dugg na ci bureau jooy.
Waay waay, weesu na ko. Kandji leer na ma dugg na ci bureau jooy, mënut a ñàkk, waaye doon ko yëg, mënut a ñàkk. Lamb moo tëddee noonu.
Coalition bi nag Guédiawaye.
Waaw, non, sant Yàlla, waaye gis nga May ma tuuti.
Père Diaw.
Waa Père Diaw ñu ngi koy gërëm. Waaw, c'est normal, c'est normal ñu def leen da war a def.
Mais nag yéen ay monument nga war leen ko fësal.
Non, loolu du dara. Waaw, loolu du dara, c'est normal, sport la. Waaye man am naa droit far. Am na ñoo xam ne ay kilifa yu nekk ci làmb ji. Ay micro yuy téye micro yu nekk ci làmb ji, ay ménageurs yu nekk ci làmb ji, ay promoteurs yu nekk ci làmb ji. Faral Boy Niang.
Liiru.
Serigne Fallou Mbacké, faral Boy Niang di ko wutale gàllaaj. Waaye yow dimbali ma.
Liiru, li ngay wax.
Waaw, maa ko wax te wone wuñu ko.
Ba duñ la woo. Liiru
Gis nga man, xam nga man lan laa bëgg man. Nit ki soo faree da nga koy wone ne ko fës ba nit ñi gis ko. Man noonu laay doxee, man noonu laa mel. Comprendre nga? Man su ma faree taxaw ne Boy Niang laa faral, ñëpp dañuy xam ne Boy Niang laa faral. Comprendre nga? Waaye combat bi faral lu ma ko woon.
Faraloo ko woon.
Déedéet. Modou Lo laa faraloon.
Su bëree keneen.
Non, Yàlla xam nga ñoom ñu sumay rakk lan, sumay xarit lan. Kuy bëre ku dul Géejawaay, Yàlla na ko Yàlla may ndam ku dëkkul Géejawaay, ndax àdduna amul solo. Boy Niang suma rakk la, champion la, ndaanaan la, xale la. Tollagul fu muy amee fu muy ñàkkee. Su ko Modou Lo daanee, war na ko daan. Su xoolee barki démb ba mu ñuy daan Balla Gaye, mu dafa metti woon ci ñun, mu jooy, ma jooy jooy une semaine ma tëju. Comprendre nga? Tey nag su ko Modou Lo daanee, Modou Lo da ko war a daan. Comprendre? Modou Lo da ko war a daan.
Ay xarañ loo.
Ñun xam nañu Balla Gaye bu baax a baax, boo ba muy bëreeg moo Boy Niang. Barki Serigne Fallou Mbacké la nekkoon ca Balla Gaye, xam ne man xanaa noo du salteel, man xanaa ma ku ma ne woon Balla Gaye dina bëri, ma weddi ko. Barki Serigne Fallou Mbacké, Balla Gaye dafa gaañu woon ci sëfi. Waaw, Balla Gaye dafa gaañu woon ci sëfi. Un mois Balla Gaye toog, ma yaakaar ne Balla Gaye du bëree. Barki Serigne Fallou Mbacké.
Mais liiru nag, wax dëgg Yàlla, Kandji nag di sa waay ak mbërëm bi.
Non, sama waay la. Non, ci am na mbër. Barki Sëñ Fallou, Kandji am na mbër. Non, champion la, ndaanaan la. Barki Serigne Fallou ma caaxaan jeexee dëgg des, ndaanaan la, waaye maa ko faralul. Maa ko faralul, waaye ndaanaan la, champion. Xam nga booy bi lu ma gën a neex ci moom, dégg ga. Barki Serigne Fallou Mbacké, dégg ga dagg di wàcc ba. Oh.
Oh. Ma la jooy la faraloo ko mais.
Non, faralu ma ko, waaye dagg ja wàcc ja muy dagg di wàcc at la muy dem. Tubaarikàlla, Yàlla ko Yàlla lafal cat. Non, tubaarikàlla, macha Allah, léeg-léeg ma gis ko mu dagg daal di def benn affaire daal di. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Xale la nag. Lii du dara, làmb la woon rek. Booy ñaa Modou Lo daan na ko, du gàcceem, du yaafuusam. Vraiment ba mu sumee ko kenn waxul cam, ndaanaan la. Waaye Defe di des na bu war a jóge Géejawaay nag. Ah waaw waaw. Ah waaw. Waaw waaw. Ale boo gis am na retour. Waaw, ah xaw ma de. Xaw ma de. Waaye daal defe di des na. Waaw, bi nga xam ne moo war a jóge Géejawaay, xam nga bii parcelle ko moom, waa parcelle ko man dama cee buru xulu rek. Bokk ci rek. Dama cee buru xulu. Waa ànd ci coow la. Waaye di fayu rek. Waaw, waaye waa parcelle ñoo ko moom. Waaye nag man sama bos bi nga xam ne damaa war a ngemb mbër bu jóge Géejawaay, ma dem mu toroxal ma ko. Boobu ñëwagul. Waaye daal ndaanaan la, champion la. Waaye xale bi tubaarikàlla, yàlla na ko yàlla fa te dégg ga. Dégg ga.
Waaw waaw, dafa dégg nag.
Waaye xale bay woy ci suuf ba koy woyal moo ma jooyloo woon.
Jabaru Cheikh Ñang mbër la.
Xam naa ni jabaru Cheikh Ñang ak a mën a woy. Waaye tubaarikàlla macha allah, yàlla na ko yàlla dafa cat.
Loolu boo doon bëre bu ñu la ko woyalee.
Yii. Non Thier, nan bàyyi noonu, nan bàyyi noonu. Waaye daal tubaarikàlla macha allah, xale bi ah macha allah saf na mbër. Yàlla na ko yàlla lafal cat, saf na mbër. Waaye nag moom nan ma comprendre rek, xam ne nag dóor fayu rek. Dan ma doon ñaawal rek, ma leen koy tontoo rek, di leen ñaawal ñoom tamit. Ah sport la, waaw, loolu kese sport la. Su jeexee jeex na, wala nag moom moo ko wax. Su jeexee jeex na. Léegi nag su jeexee jeex na. Yaa ma jooyloo woon, surtout may fayu booy di ma ñaawal, surtout ma fayu, jeex na, jeex na. Waaye la muy dagg di wacc. Suñ jógee la 14, ñaa bu ndaw sama doom ji la 4 février, di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm, yàlla may ko ndam lu sedd guy, ndaw ñaa bu ndaw. Di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm. Zarko laal na laalaake, ndax gis naa keroog muy jéem a ngus booy bi ci signature bi. Xamal ni booy bi booy banlieue la, booy Guédiawaye la, booy Gounass la. Da nga koo yëpp yàkkamte ko, da nga koo yónni yàkkamte ko. Zarko mi ngi doog a laal laalaake. Zarko barke Sëriñ Bamba Mbàkke, su la kaatee dina jommi.
Dina jommi.
Man maa la ko day bandi bandilu du bandi. Zarko doo tus, bis bu la booy bi jàppee nga xam doo dara. Maa la ko wax, doo tus.
Léegi fi ma koy jeexalee, Fi ma koy jeexalee, fekk naa ci équipe bi.
nguusaate. Gërëm sama waa ji Modou Dieye Sène, maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm Mbaye Diop. Mbaye Diop maa ngi koy gërëm, soo xarit, suma xarit Mbaye Diop. Mi ngi fi, mi ngi fi, mi ngi fi. Mbaye Diop maa ngi koy at Guèye Ndiaye, ñoom ñëpp, at Pape Mama Fall. Andaw vraiment at kee nu mu tuddati, Bara Gueye Kuwel, Amen Naar, ñoom Aziz Ndiaye, Kor Ndiak, sama waa ji booy kii booy Baye Ndiaye, ah grand Massata, ñëpp maa ngi gërëm ñëpp, waa Guédiawaye gépp, autorité nekk Guédiawaye yëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Balaa may jeexal, fekk naa la ci équipe bi, yaa ngi entraînement di soo te gars yi ñu ngi coow sa diggante ak Pathé, lan la?
Waaw, ñoo ngi ci parce que taxaw na. Waaw, ñoo ngi ci bu baax waaye.
Amul ku ma dégg mu ne bu combat bi taxawee Pathé la faral.
Kan la?
Ablaye Diop Khass.
Garaawul, noonu bàyyi noonu, tegal foofu sa baaram.
Lan?
Non, affaire la, garaawul, noonu bàyyi noonu rek. Non, mënoo ko wax ci wax dara.
Kon na la avance nga téye.
Waaw, maa Xaadim Ndiaye, waaw. Waaye nag su ko neexee am amu problème. Thier, nan bàyyi noonu rek. Thier, garaawul, am problème, mënaguma cee wax daal.
Loolu ci xew suuf.
Non, mënaguma cee wax loolu, affaire la. Mënaguma cee wax loolu, mënaguma cee wax.
Dama la posé question rek, sa kanam gi changé.
Mënaguma cee wax daal loolu. Waaw, mënaguma. Waaw, bàyyi mu sedd, mënaguma cee wax.
Ak Pathé gars yi ñu ngi koy dox.
Waaw, ñoo ngi ci presque taxaw na. Waaw, presque taxaw na. Thier, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Thier, jërëjëf. Yàlla nañu yàlla defal jàmm.
Mais Adama kii de yàq naa émission bi de. Adama. Liiru, ma laaj ko question rek mu dagg émission bi nii. Ah Liiru, ba jàmm la Liiru.
Du gis nga may entraîné. Dafa am lu ko waral.
Waa gars yi ñooy nag Pathé.
Du gis nga may entraîné. Du gis nga may entraîné. Dafa am lu ko waral nag.
Xale yóbbu lu ñu dara de.
May la, dafa am lu ko waral nag.
Mais lan la lu ko Lan moo ko waral?
Thier, mën nañ bàyyi noonu. Garaawul Thier, bàyyi waxuma, jeex na. Waxuma. Wuyu ma, maam góor, góor yombul. Sama rakk ji, non, déglu ma rek, damay wax maam góor, góor yombul. Combat ñoom fils de Balla bi, da ngay def plateau ak Ragros. Da nga naa la fa yóbbu mu solal la. Waaw, maa la ko wax. Ma maa la ko yóbbu mu sañsel la. Waaw, góor yombul. Sama rakk la. Nekk fi marché bees, dinaa ko yóbbu mu sañsel la ci jour ko làmb jooju nga plateau. Comme que da ngay def plateau, da ngay def direct, naa la fa yóbbu suba na nga ñëw ma yóbbu la fa.
Ah loolu de at naa koy dégg moom.
Man maa la ko wax, suba na nga ñëw ma yóbbu fa, di la sañsel, di la jox nga sañse, man maa la ko wax. Da ngay def direct, man maa la yóbbu ci maam góor mu sañsel la jour làmb jooju.
Yaay monument Guédiawaye bi de.
Man maa la wax loolu.
Loo wax day dëgg de, dëgg la de.
Dinaa la yóbbu ci maam góor mu sañsel la, mu jox la nga xool tiisi, nga dem ñawlu ji jour boobu nga toog. Xaw ma jox ñaw nana la jox tiisi daal, dimbali ma nga jox nga lu ñaw. Waaw.
Kontaan naa ci
Di gërëm ñëpp, di gërëm waa Guédiawaye gépp. Waaw, yàlla na nu yàlla defal jàmm, xale yi am combat Guédiawaye yëpp, yàlla na nu yàlla may na. Am na sama benn booy buy bëre suba tam nekk fi ci ñoom Marley suba, làmb suba ji mercredi. Waaw, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam tam, di ñaan xale yi nekk Guédiawaye yëpp ñu am combat, yàlla may leen ndam. Guédiawaye ci kaw ci kanam. Guy gi am na combat, yàlla na ko yàlla may ndam, du ndam ndam. Saa kees am na combat, di ko ñaanal yàlla may ko ndam lu sedd guy. Mi ngi liggéey, mi ngi ci ruqam liggéey.
Ah, Boy Niang mooy bëree le 4. Di ñaan sunu ministre bi, ministre des sports Lat Diop, mun la ministre des sports, Coupe d'Afrique bii nu jëm, yàlla na Yàlla may ndam, yàlla na indi coupe bi fii ci Sénégal. Ah, Lat Diop nekk ku baax vraiment, di gërëm ñëpp, di sant, di gërëm Malick Gakou vraiment, ñoom Ahmed Aïdara ñëpp, Aliou Sall, Sall Ngaari Bodou Guédé, Nene Tall, ndax ñun Guédiawaye la am, Guédiawaye la ñuy tiitaroo. Ñun lan rek lañ bëgg, ku ñu jàppale xale yi, ku ñu jàppale xale yi ñu jàppale la, ndax billaahi dañu am yaakaar ci man, damay sonn suñuy bëre. Barki Sëriñ Bamba, suba ba léegi sama téléphone nañ kar kar gi, sama booy war a bëre suba suba, chaque jour booy ma sama kar kar. Léegi nag man wax laa am, damay wax, damay wax. Ku jàppale xale ñu jàppale la, ku jàppale xale kenn du la jàppale. Barki Sëriñ Fallou Mbacké, loolu laa fi am. Ku jàppale xale ñu jàppale, ku jàppale xale yi nag du la jàppale. Surtout man xale yi laa am, ah, Guédiawaye laa am, Guédiawaye laay tiitaroo.
Moo la gënal Paris.
Waaw. Guédiawaye ma gënal Paris.
Gënal la Pikine.
Gën fépp.
Ak Parcelles.
Waaye yow dimbali ma, waaye Guédiawaye dañoo wax loolu, Guédiawaye ma gënal fépp, loolu daa jar a wax. Guédiawaye moo ma gënal fépp. Yàlla na Yàlla defal jàmm xale yi ko am combat. Sama rakk ji nag war na am combat, mi ngi liggéey ay ay Balla Gaye de doomu du wala Séeri Buri Bàccili, bàyyi Mohamed, bàyyi Serigne Saliou, rakku Liiru Jaan.
Mais nag
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Fi mu ne nag gars yi dañ ko namm nag.
Lay sa
ko namm, gars yi dañ koo namm nag.
Mais nag macha Allah état bi.
Kaar kaar sa gatu gémmiñ bu ñu catu de, kaar sa gatu gémmiñ, kaar sa gatu gémmiñ ceer dimba kaar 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 sa yoon nekku ci, doy na, baax na, demal.
Mais moog lis boog Siteu ñu ngi koy wax de.
Waa baax na, bisimilah. Yàlla baax na. Yàlla baax na, yàlla nañ ci Yàlla yóbba. Waaw, di gërëm sama boy bi soo dama jënd ci ba fa kii nag hamburger yi, ñàkk nga jom trop, dama jënd ci hamburger yi nag. Dama jënd ci hamburger yi nag, wax loo nga ma ba ma tas. Ay ceer yaa bëri wax, entraînement laa jógee. Ah mais non, dama jënd si hamburger yi lekk. Affaire yii doo ko laal de, entraînement laa jógee. Ceer bu ma fonto, dama lay ceer, dama lay bu ma fonto waaye. Waaye dimbali ma de, jógal dem sa yoon. Ceer doy na. Sunu kanji rek moo tax xaw ma nu ma lay def.
Ah yow kay kanji xam ni nga def, ndax yow kanji di la bokkal nga war a faral mbërë, faral mbërë.
La ma lay dox di faral mbërëm, kanji sama xarit la. Faral mbërëm, waaye lu ma ko jox moom wax Waaye du question boobu, du question affaire bi du jox jox waaye ceer.
na la dara.
Waaye boobu li ma tegul moo ma métti ceer, bu ma fonto waaye nga may jox jox, affaire bi du jox jox. Ay Modou Lo xarañ Lo.
Doy waar.
Yii man de booy bii.
Droite bi.
Oustaz bii. Ah oustaz bii.
Waaye ay moo Balla Gaye.
Yàlla ci loolu mooy nooy def. Dama bu ma fonto nga ma loolu da nooy def, lan mooy nooy def? Waaw, loolu day question. Modou Lo moo la gën a xam loolu tey, moog Balla Gaye su taxawoon moom xam na, man xam na, doful. Modou Lo moo la gën a xam loolu. Modou Lo mu xam na sama jikko. Comprendre nga fi mu ne sama xam mooy ma su ma diggante bëgguma mu yàqu, moo tax du ma waaw.
Lu ma jaaxal fu ñu toog di def émission diriyanke ñu nga romb liiru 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 liiru.
Waaw, sant Yàlla rek, man fii laa am Géejawaay. Géejawaay la rek seet rek si sama koñ la nag. Man su ma génnee sa ñaan liir sàkk noo toog sama koñ nag. Voilà.
Mais dama gis jigéen ñooy ëpp lu ñu lay woo.
Dimbale ma ñëpp, samay xarit lan. Ceet doy na, dama sa yoon waay booy. Bilaay kanji laa xam nu ma koy def. Ceet dama sa yoon waay, jeex na, dama sa yoon.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.